Analyse yu am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daal na koy def ci sortie bi nga xam ne moom mi di Ameth Ndoye daal na koy amal, ci gën a dëggal ne daal moom dañ ko tooñ, maanaam ki mu jotal si boppam sax moom nekkul woon si yoon. Mu nekk kàddu yoo xam ne Ameth Ndoye daan na ko yëkkati. Dégg ngeen jàngat bu am solo bi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daal na ko si amal. Moom daal nee na même kii di Cheikh Yérim Seck maanaam am lu ko metti, xam ne moom mii moo ne si dëgg, dañ koo tooñ, moo tax Cheikh Yérim Seck am lu ko metti ba tax mu ñëw nag doon ko jàppale. Kàddu yooyu la daal di yëkkati. Moo ngi noonu, di ñàkk des na si ñëwaat seeneen xibaar daal di gën a yaatal yooye mbir. Moo ngi noonu, kii di Abbas Fall Pastef daal di na baal Adama Gaye ginnaaw bi mu ko plainte ba yoon déglu ko. Journaliste bi daf ko tuumaloon ne dañ ko ger 5 milliards si mbiri ASER. Ginnaaw bi mu jéggaloo directeur de publication bu Dakar Waas, moom it si ñi baalu ban baal ko si la bokk. Moo ngi noonu, mu nekk xibaar boo xam ne jot na fi ruusu. Tey ji nag nemmeeku nañ poussière bu takkoo takku si Sénégal. Météo nag ña ngay xam ne poussière bi dafay wëy, dafay wëy, dafay continuer ba gaawu, maanaam ba samedi 21 décembre. Kon nag ñu ngi ñaan day wax képp koo xam ne yaa ngi génn nga daal di takk masque, ndax loolu nag dina la musal bu baax a baax ci poussière bi nga xam ne jamono bi ñu ngi koy nemmeeku muy am. Képp kuy génn rek na nga sol li nga xam ne nag moo di masque. Jaa ngeen jëf, contentement ak mbégte la ñuy am saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu.